Lu Alxuraan wax ci wàllu information, dañu ne in jaakum faasix bi naba'in fatabayyanu la Yàlla wax. Bu ñu leen joxee benn information, dem leen ca source ba, ngeen gëstu ko d'abord, soo ko ñëw nag wax, parce que dégg information rek sànni mu dem, yow itam nga déggaat sànniwaat mu dem, kee déggaat sànniwaat mu dem, sans pour autant que nga xóotal sa gëstu ni ko Alxuraan waxee. Dafa doy waar lool lool lool, te information dafa doon loo xam ne mën na yàq lu bari, mën na defar lu bari. Donc nañ fexe muy defar te bañ a yàq. Donc dañuy dem ci beneen cas, dañuy dem ci beneen cas. Waaw, danaa la branché li incha Allah. Cas bi may jàll mooy cas Dieyla Gueye, l'artiste chanteuse. Dieyla nit ku discret, ku dal. Man moom je demande tout juste, damay laaj, est-ce que Awa Sow, yow laa koy laaj, est-ce que bi nga dalee gis Dieyla ba léegi gis nga ko mu sol lu gàtt, wala nga dégg ko mu wax lu vulgaire, wala nga dégg ko mu taxaw foo xam ne ay barab la yoo xam ne bon, ku fa taxaw mën nañ laa joxoñ boole la ci ñi nga xam ne dañuy faral di vulgaire? Donc Dieyla dañ koy tuumaal ne ginnaaw bi ñu génnee ci ne dan da ko doon waaj a takk, ñu bañ, léegi nee nañ dafa ëmb te doomu dan la ëmb. Bi ci topp mooy manager am da doon sàkku ci moom pour mu yàq ëmb bi bala moo gën a yàgg. Te Dieyla Gueye ci suba rek, xawma tey jii, posté na benn photo am, yaakaar naa moom la ma sama réalisateur wan léegi. Bii photo la posté ci page Instagram am. Yaakaar naa ko xool kii di nga xam ndax dafa ëmb waaw wala déet. Am na ñoo xam ne xëy na mën nañ ko xam, mën nañu identifier fii ku ëmb. Mais il paraît que yow itam Awa, jour bi ñu koy waxal information bi, am nga ci leneen loo xam ne yow leer na la ci naññ. Est-ce que mën nga ñu ñëwal ci Dieyla Gueye moomu?
Ok Alioune, muy le cas de Dieyla Gueye, récemment toog nañ fi wax ne ki nga xamante ne moom moo di Dan chanteur dafa demoon ñaani ko ay parents ne duñ ko may. Ñu xëy demb li nga xamante ne moom moo di Facebook ak yeneen réseaux sociaux yi daal di wax ne ki nga xamante ne moom moo di Dieyla Gueye dafa nekk en état de grossesse, te ki nga xamante ne moom moo di nu mu tudd Dan moom moo ko ëmbal. Man lu ma ci gën a yéem, Adamo démb def na live ne moom am na ci lu ko leer, ndax ki nga xamante ne moom moo di Dieyla Gueye dafa ëmb ba manager am ki nga xamante ne moom moo di Yaas dafa dem pour li nga xamante ne yàq ëmb bi balaa muy kii. Mais loolu noonu c'est archi faux. Dieyla Gueye ëmbul, dara jotu ko. Gis nga photo bi nga xamante ne génne na ko ci Instagram am, te mu ngi préparé li nga xamante ne moom moo di single am, dina génn d'ici quelques jours rek. Kon donc ay fans am mën nañ ko xaar. Sànq da nga wax lu am solo, Dieyla Gueye mu nekk jeune boo xamante ne xëy na jaar na seen Petit Gallé, foofu la njëkk a def appareil tam, gars yi xam ko fa, mu ñëw dugg ci li nga xamante ne moom moo di scène musicale bi, mais kenn mësu ko dégg ci lu ñàkk fulla wala lu ñàkk fayda. Ñun dañuy dem fu nekk, mais doo ko fa sax gis. Boo ko fa gisee, xamal ne dafay ñëw def li nga xamante ne moom moo di prestation, mais su paree dafay dem. Façon de communication aussi tam c'est bien. Man laaj naa ko ci xewu ki nga xamante ne moom moo di Fatel Sow, parce que gis naa ko fa mu ñëw en tant que soutenir ki nga xamante ne moom moo di sëram. Bi ma ko laajee ne ko lan mooy sa secret ak ñan ñoo nekk sa ginnaaw ba Dieyla doo ko dégg ci lu ñàkk fulla wala lu ñàkk fayda, ak sa façon d'habillement aussi tamit dañ ciy véhiculer bu baax a baax. Mu ne moom ay famille ak staffam aussi tamit ñoom ñoo koy diite. Aussi tam dafa bokk ci famille boo xamante ne buggul ñu koy dégg ci naka sa dul noonu. Kon donc mu aussi tam mu am benn royuwaay boo xamante ne nee na dafay sóor ci kooku, ndax xëy na kenn daaw ko dégg ci lu mel noonu, muy la diva à la voix gawlo, muy Kumba Gawlo Seck nekkoon idolam. Kon donc xëy na li ñu togg di ko wax aussi tamit, est-ce que ñoom bëgguñu nu mu tudd nuire li nga xamante ne moom moo di carrière am pour dammat xale bi? Mais aussi tam nañ ko bàyyi mu def liggéeyam, parce que Dieyla mu ngi génn ay singalam, mu ngi neex, mu ngi baax, te aussi tamit dégguñ ko ci lu ñàkk fulla wala lu ñàkk fayda. Nañ bàyyi jàmbur bi aussi tam mu liggéey, parce que day door a door. Mais aussi tamit di taxaw xëy ci réseaux sociaux yi ne diw dafa ëmb, am naa ci lu ma leer aussi tamit, te li ngay wax dara amu ci. Aussi tamit bëgg lu alimenter li nga xamante ne moom moo di sa site wala yokk say nombre de vues wala information bi man maa ko njëkk am, nañuy bàyyi loolu. Loolu il faut que ça arrête aussi tamit. Nañ bàyyi jàmbur bi ndax dafay préparer li nga xamante ne moom moo di singalam. Dara jotu ko, dara jotu ko, ëmb bi du dëgg.
Moom daal man.
Loolu la wax, nee na dara jotu ko, nañ ko bàyyi, singalam lay préparer aussi tam.
Est-ce que te tourné wul clip sax ba jàpp njàmburam moom? Donc am na ci yoo xam ni mu ngi génn ci suuf ne comme li nga wax, am na single bu muy waajal. Te single boobu est-ce que du ànd ak clip? Te kooku moom xanaa nag nit ku ëmb nag xanaa toll ci Ay weeru njëkk yi xanaa di nga tal leneen lu dul toog di way, du toog ci ay studio ak yu mel noonu. Man daal damay laaj ndax Jimbori, nooy jàngatee cas boobu?
Waaw, xam nga man Dieyla xaw ma Dieyla Gueye. Noonu.
Waaw.
Xale yi, xale. Gis nga boo koy dugal ci dara, est-ce que xam nga lu mu laaj?
Lu mu laaj?
Li muy laaj day métti, moo tax bala nga koo dugal ci dara na nga ko seet. Gis nga tey ñi ko njëkk a dugal ci ay seen Petit Gallé, est-ce que xam nga bu jaaroon yoon bala ñu koo dugal ci seen Petit Gallé wala balaa ñu koy dugal ci way yi ba pare, il faut ñu tëddal avenir u xale bi ba keroog moom muy majeur mën a dem ak boppam. Est-ce que xam nga loolu encadrement boobu?
D'accord.
Xale boo koy dugal ci dara, xoola laaj na nga calculer ko ba âge bu xam ne nii ci lay mën boppam. Yaa ngi dégg? Nga doog a bàyyi xale bi mu demal boppam. Mais ñoom dañ lay soos ci soos bi yëkkati la nag. Yaa ngi dégg? Rek bàyyi la. Kenn du la raxas ak omo, bàyyi nga dem. Ñaata xale ñoo ci dévié wu dugg ci lu xam ne nii tey xale yooyu est-ce que mënoon nañoo doon leneen? Am na wala am? Mënoon nañoo doon leneen. Yaa ngi dégg?
Leneen comme?
Non, comme ñu mel ne moom tey.
Waaw.
Ñu bëri ñu mu bokkaloon seen Petit Gallé.
Waaw.
Duñ fi fàttali seen affaire, mais seen jaar-jaar ak fañ jëm baaxatu. Am na wala amul?
D'accord.
Kon seen Petit Gallé moom li muy yàq ci réew mii, golo yàq ko ci toolub xaal.
Mais mu ngi defar ka.
Comprendre non, déglu ma wax la rek. Defarul dara bu dee nii la. Léegi dama la non xaara Dieyla bi Ma wax la benn affaire.
Allez-y, waaw.
Nii mu toogee nii ñu naan est-ce que ku ëmb dana mel nii ak ku du mel nii, munuma cee wax dara. Xale yi léegi mën nañoo ëmb ba wasin, doo xam fu seen ëmb di ne. Xaw ma dañ koy dugal seen digg ginnaaw, xaw ma dañ koy gonfale ci seen taat Yaa ngi dégg, ma wax la dool pour nga xamaale ko.
Wala dañ koy lakk.
Mais dama ne xale lañ dul dugal ci biiri mag. Est-ce que xam nga loolu? Dieyla bi.
Waaw.
Xale duñ ko dugal ci biiri mag. Ma wax la dara. Parce que bu fekkante ne xale bu ndaw bu toll nii, fa mu njëkkoon nekk ci ñooñu ñi ko doon njëkk a encadré, label bi mu njëkkoon nekk, defe naa nekkatu fa de.
Non, non.
Ménageur ba doon ménager moo ko fa jëlee dem ak moom yore ko di ko ménager, du noonu? Du dëgg?
Waaw.
Léegi nag comme jëlee na ko fa, ñu bàyyi ay nit, lan moo tax boolewu leen ak ñooñu yëpp yor? Lu tax?
Xëy na moom bu fekkee mu ngi lay dégg dana ci indi ay rab.
Déedéet, ngasum ñaam bi boo demee bañ la ci yori buum dépassé nga reen ba. Musique rek la, musique. Du musique kese kese la.
Waaw.
Wala musique ak leneen la. Waxal.
Man Jimbori yow.
Lan moo tax nga ñëw ñuqati xale bu ndaw boobu rek yóbbu ko bàyyi fa ñooña, ñeneen ñooña, ñooñu ñu góor ñooñu?
Est-ce que du kii rek moo nangoo ñëw topp ko?
Déedéet, mais daf laa fekk ngay manager ñooñu. Du noonu? For naa si wewu bëy am na wax way yu xam ne nii sax ñooñu ñoo ko moomoon, ñu jox ko ko mu way ko. Du noonu? Waaw, yaa ngi dégg? Du noonu? Léegi ñooñu bu ñu defee loolu, boole leen ñoom ñëpp nga encadré leen yow mag mi.
Mais wewu bëy wóorul de, Jimbori.
Non, non, dama ni.
Waaw.
Li ma la wax nii moo ca nekk.
Ah, mais nekk
Way yooyu am na si way yoo xam ne ñooñu ñoo ko ko jox mu way ko. Yaa ngi dégg, ma wax la lu leer. En tout cas bu fekkante ni Dieyla am na lu ko dal, lu njiin njaaga manager bi mooy njaag.
Yaas.
Yaas la xaw ma yaa xaw ma yaasa. Yaa ngi dégg, moo wax la loolu. Waaw, léegi ma may la benn affaire. Ba mu ko fay jëlee, est-ce que ak yii yëpp ñu ngi ko ciy wax? Waxal.
Musu mu Dieyla nag musuñu ko waxal dara dara dara.
Non, da nga may dégg waa Aliou, Aliou déglul, Aliou déglul.
Waaw, Aliou, man kay yow laay.
Aliou déglul.
Waaw.
Xoola, bëri na fi xale yu ndaw yuy way. Xale yu ndaw yuy way. Bëri na fi xale yu ndaw yuy way. Seen manager yi dañ leen di jéem a doxaan, xam nga loolu?
Foo teg loolu?
Non, xam nga man moom du ma nekk fii di wax lii lii lii. Dama ne la, wax naa la fii ne la su ma doon tudd ay tur musiba am. Ñii di joxe info am li ma yor yoruñu ko. Chaque jour ma wax leen ko fii.
Mais doxaan sa artiste dara nekku ci, mën nga ko doxaan tagg ko, après day gën a baax.
Non, mais bu dee paa nga fekk sa moroomu sët nga di ko doxaan, est-ce que war nga ko doxaan?
Mais Jimbori tamit nag bu en matière d'amour moom amul pas.
Non, dama non amul pas, mais xaar xaar xaar.
Waaw, allez-y.
Xaara, waa pas dafa am nu muy dérouler.
Jimbori, bàyyil pas yi.
Non, xaara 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 xaara, man tay ma wax la dara. Su ma doon doxaan, comme ma gis kii naan dama koy doxaan, du ma ko def. Xam nga lan laay def? Mën a sëy ak moom, sama moroomu doom la, mën a sëy ak moom, ma dem ñaani ko. Munuma ko, ma bàyyi ko, mais du ma ko yor, parce que su ma ko yoree mun naa ko chantage.
Non, chantage moom bu ci duggee moom.
Non, dama waa xaara tuuti, xam nga yéen, man waxuma pour Dieyla Gueye wala dara de.
Waaw, ñun xam nañ ne ay yow da ngay général.
Waa léegi kaa ma wax la dara, yéen da ngeen di gis ay artistes yu ndaw ñu ne ci dëkk bi, përtuñu sax bay pëtët seeni way, boo ko jaayoon dundalul sax seen ndey ak seen baay, ñuy tukki di dem di yor ay oto di yor, mais lan moo nekk ci biir? C'est que suñ journaliste yi damaa defe ne dañoo desee job. Gis nga, man bu ma amoon oto tey am lépp ba ma topp yenn yi.
Waaw.
Vraiment.
Yow loolu nga am nag la yenn journaliste yi manqué.
Yaa ngi dégg. Waa léegi kaay ma wax la da, mais nag déglul ma wax la man.
Waaw.
Léeg-léeg damay yëglu, ñoom duñ ko yëg de, nekk ca mbooy ga rek di coow. Mais dama ne xale yi ndaw yi ne fii di way, yaa ngi may dégloo? Lan moo tax li seen way yi boo ko jaayoon, liñ fi def léegi boo ko jaayee dundalul seen, joxul seen papa ak seen yaay sax ñaari fanu dépasse. Léegi muy war ci oto yi di tukki di dem di ñëw, lan moo nekk ci ginnaaw? Lan la, Aliou?
Da ca nekk nag mënu ma la ko wax man.
Aliou, yow mënoo feesal.
Ma ca.
Mënoo feesal Sorano bu ñu la fa yóbbu woon tey ne la woyal balaa minuit affaire bi tas, ndax amoo ay way boo wayul wayi jàmbur. Yaa ngi dégg? Yow nga am lu xam ne nii nit nekk na fi waya waya way ba waya di, yaa ngi dégg, munu koo am, nga ñëw di def loolu. Mais nañuy xool liy làqu ci ginnaaw xale yi bu ñu bëggee protéger xale yi. Man duma fi toog ne la diw nii wala diw naa, mais dama ne am na fi ponkali magum yaab lay jëm yoo xam ne dañoo jël ay artistes yu ndaw yu jigéen. Xam nga lan la ñuy def ak ñoom? Di leen doxaan. Maa la ko wax man Jimbori, yaa ngi dégg? Waaw.
Doxaan bi kon.
Maa la ko wax ah.
Doxaan bi kon bokk ci daal moom.
Mais xale bu ndaw boo ko yoree tey encadré ko, Aliou.
Waaw.
Yow tey di nga nangu sa doom.
Waaw.
Man ma encadré ko.
Waaw.
Ne la dama koy jàppale pour mu nekk waykat.
Waaw.
Nga ne ma waaw, diw mii kat ku yiw la te kilifa la. Lu baax lay dox. May julli ay yépp di la wan kilifteef, yor kurus gu gudd, ndekete maa ngi koy doxaan ci suuf, di nga ko nangu? Ñaar da cee am. Yii saa mu sa doom mun na ko ñëw takk, boo bu fekkante ne am na sens, bu amul sens da koy yàq ba pare sànni la ko.
Waaw.
Koo ko may lor.
Waaw.
Wa ki kuur yu bari jugul dugub bu yàggee cox génn.
Nga ni?
Ma ne kuur yu bari jugul dugub bu yàggee cox génn. Yaa ngi dégg?
Wax nga dëgg de.
Ci ruq bi la ñuy nekk di ruqanti gone gi. Yaa ngi dégg? Waaw, di ñamantoog moom. Yaa ngi dégg?
Mu ne kuur yu bari jugul dugub.
Bu yàggee cox génn.
Day génn kay.
di ñamantoog moom fu ne ñu dugg fa di lamba soog yooyu ak a maccantoog gone gi. Bu ñu xëyee xëy ba doyal, yaa ngi dégg, sànni ko. Bu ko defee bu ñu ko sànnee, moyen ya mu amoon amatu ko, ñu naan noo gel bi dafa yàqoog. Yaa ngi dégg? Amul munul diwa ko daan jàppale mu wor ko, dafa réew moo tax mu sànni ko. Réewul, waaw, daa doyal ca moom, daa doyal ca moom. Lu leer laa la wax.
Mu noonu.
Li ma la wax nii lu leer la. Bu ma fi doon nar a toog nii, bu ma neexee ma toog ne la diw day doxaan diw. Yaa ngi dégg?
Waaw, loolu
Te boo ko weddee ma weer.
Loolu moom
Yaa ngi dégg? Mais man loolu taxumaa jóg. Mais artistes yu ndaw yii ngeen jël, njabal ju sew jii nga xam ne seeni woy daanaka moom dëgg-dëgg suñu doom yi ñu ko waroon wayal sax bugguñu ko. Yaa ngi dégg? Ànd ak ko xam ne ni sa moroomu maam la ba pare naan dalay encadré. Dee leen yër la ca biir, yër leen la ca biir, mbir la.
Cee Jimbori.
Mbir a nga ca.
Nee na kuur yu bari jigul dugub ndax bu yàggee cox genn.
Cox genn.
Wax na dëgg de, kuur yu bari de moom saay.
Te gone gu ndaw di dàbbali rek.
Foo fekk Foo fekk kuur ci biir gën de dugub nekk ci biir.
dàbbaliwaat. Waaw.
Cox ga dana génn force.
Lu leer laa la wax de.
Waaw, loolu kay lu leer.
Yaa ngi dégg?
Dëbbkat yi xam nañ li may wax.
Kuy naan di nëbbatu nag boo jengee feeñ. Gis nga affaire biir moom jarul sax di def kaa. Biir diw dafa biir. Jarul di def kaa. Biir doxatu gëléem la, kaw lay dem.
Wallaaw.
Ke nëbb nëbb nàññ la tudd moom biir.
Wallaaw, ndeysaan.
Billaahi, booy làqatu ñu lay bokk. Billaahi, bu nekkee ci yow nga xam.
Lu mu yàgg-yàgg danaan feeb ca kaw. Yaa ngi dégg? Mais solo meesoo toog ak muuroo sol pantalon. Jigéen ñi léegi, yow xamoo jigéen ñi xanaa léegi-léegi jigéen day dem ñu ne ko feeb ëmbal ko ba pare muy sol ay jean ak ay o da ngay je am na ko xam ne billaahi wallaahi bëgguma tudd turam, daa jekki-jekki ne dal yaay ji yóbbu mu am doom. Billaahi yaay ji tiit ne ay waay doom ji fu mu jóge.
Dañuy takk seen biir yi.
Non, munul fexe ba gis biir bi.
Dañ koy takk.
Te gis nga boo xefee bañ am jëkkër ëmb, fépp la ñuy tifli di mbàcc mbàcc di manifester, mais boo xulee bañ ne leen fin. Billaay walaay ordonnance sax jarul jënd waaw.
Muy noonu. En tout cas ñu ngi ñaan Ñu ngi ñaan rek gëstukat yi wala joxe ko information comme ñu mën a doon, muy man muy keneen.
Ay yooyu lañ.
Xam naa nag li nga wax sànq Jumboori moo manqué journaliste yu bari, muy moyen transport beeg yu mel noonu, yenn moyens yi moo manqué, waaye Yàlla baax na.
Donc boo ko amul ngay laajte.
Waaw.
Ba pare man xam nga léeg-léeg artistes yu bari sama bët laay yor. Su ma la gisee nga jóge fii dem fee, dama naan lu tax nga jóge fii, li tax laay lijjanti fa nga jëm moom du ma ko lijjantee gum de. Bu ma lijjantee li la tax a jóge fii ba pare, si laay doog a dem lijjanti fa nga dem. Bu ma fa xamee ay nit, ma woo nit ko xam ni liggéeyal réew mee ko tax a jóg, ne ko ndaw gone gii may gis mu déplacé di dem, def ko ni sa doom, ma def ko ni sama doom. Lan mooy problème bi? Bu ko defee waaja bu dee da koy pamti pamtee, ñu waxtaan ci ba juboo, waxtaan ba juboo.
Loolu ko booy jàppee diggante diggante kuur ak
Gaa yi gaa yi ma gis la fii ñu bëri nàmp cus nappaaja jeeg rek lañ bëgg. xale yu ndaw yi nappaaja.
Diggante kuur ak Diggante kuur ak dugub la bëgg.
Gone ndaw yëpp Yàq nañ leen naan dama lay jàppale, bëgg laa def star ngir Yàlla ak yonent bi. Loolu du noonu. Ba pare gis nga réew mu nar a baax ëllëg, ay jigéenam dañ leen di sàmm, parce que jigéen mooy dooleel réew. Mais yii ma gis nii soo biis xaw ma lan ak lan, damay dugg ci soo biis, ci soo biis bi laa nekk ak diw star la, diw du star, diw xam nañ ko, diw xamuñu ko. Yaa ngi dégg? Te star yi léegi ni ñuy staree baaxul de, dañuy saaga sa ndey rek foo toll. Gis nga ñu bëri ñuy publier seen yaay yi ci internet bi. Lan moo ci dugal seen yaay? Waxal yow yaay jël sa compte dugal ci sa yaay, ñu ne di pet sa photo yaay taf ko di saaga ndey sa ndey.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi
Man sama photo yaay du ma ko ci dugal, sama photo doom du dugg ci compte yi, doo leen sax gis. Yaa ngi dégg?
Bokkuñu ci.
Waaw, loolu la rek.
Bokkuñu ci. Ma dem ci sama beneen cas.